Nit moo ko dóor xeer. Mais qu'on se dise la vérité quoi. Gendarmerie ñoo war a, ñoom ñoo jël gendarmerie ak police di leen chargé ci peuple bi. Il faut qu'ils arrêtent. Loolu mooy wax ji, nañu waxante dëgg.
Mais ces appels à l'insurrection aussi, Karim, ñu koy def aussi, am nañ ci part de responsabilité.
Lan mooy appel à l'insurrection? Vas-y, explique-moi lan mooy appel à l'insurrection.
Man damay laajte rek.
Non, parce que man xaw ma ko, man appel à l'insurrection la xam dama ko xàmmeetul, parce que man mii taxal nañ ma ko, man dama ko xàmmeetul. Man bu fekkee ne boo ne imam bi état moo ko rey, état moo ko yóbbee li ko dal, ñu ne appel à l'insurrection la. Bu fekkee da nga ni ku la dóor fayul, loolu diine moo ko wax. Léegi nag sa bakkan, gis nga nit, xoolal lii diine moo ko wax. Sa alal ku koy nangu, boo ci xeexee ba dee, àjjana nga jëm, shahid la. Maanaam agresseur bu ñëwoon di jël sa portable, nga xeex ak moom ba dee ci, àjjana direct nga jëm. Léegi nag ñun ñii agresseurs yu mag yi mooy pouvoir u Sénégal bi. Yow mënoo ñëw jël sama pétrole, jël sama gaz, jël sama richesse yëpp, zircon, uranium, thorium, jël sama xaalis contribuable may natt chaque jour. Bu ma jëndee cigarette sax dagg nañ ma impôt. Loo def dagg nañ ma impôt. Bu ñu sastalee dañ ci dagg impôt. Boo jëndee meew pour say doom, lépp ñu jël xaalis boobu yëpp muy dajale ko jox ko muy contribuable sénégalais, ñu jël ko di ci def lu leen neex, di ko jëlaat di ko joxaat ay nit pour dajaloo ñoom gën a gérer pouvoir bi, gën ko aakimoo. Après ñoo ngi non, après appel à l'insurrection quoi. Yow nga foqati li ma yor, ñoo ne da ne ma léegi doo yëngu. Non mais ñoom il faut ñu xam ne du gendarmerie rek ñooy góor, gendarmerie rek mooy góor Sénégal. Il faut ñoo ñu xam ne tamit du police kese ñooy góor Sénégal, du police kese ñooy góor Sénégal de. Sénégal am na ay góor, Sénégal am na ay góor. Il faut góor taxaw wax ak ñoom ne leen mais arrêtez, doy na quoi. Parce que mënoo ñëw dugg si kër, xam nga sàcc table bi ñu bàyyi la, nga jël télé bi ñu bàyyi la, nga jëm di jël xale yi, borom kër gi nga dem ba jël soxna si nag, borom kër gi laa mais fan lañ jëm en réalité? Fu ñu jëm? Parce que ñoom fi ñu nekk nii, on a le fond avec eux. Njàpp, il faut dire les choses telles qu'elles sont. Sénégal dañu bàyyi hypocrisie bi. Bu ñu kenn laaj kan moo rey les 14 morts, kenn rey leen kuréel ñeneen ci pouvoir bi, kenn rey leen mënu ñuy joxe ordre ne dama ne police bi dama la nga dal si kaw. Kan moo def armes yooyu? Lu tax, pourquoi des balles vraies, ay balles vraies si armes yooyu ci xale yor ay drapeau xeer? Qui les a tués? Il faut que les gens arrêtent. Nañ arrêté gars yi, bu ñu jeexal suñu xol yi ci seen débat yooyu ñuy wax noonu. Peuple bi dañu sonn. Ku bëgg jàmm waxal Macky Sall ñetti mandat dañ koy tere. Nan ko xeexee woon bañ ko, bañal ko Abdoulaye Wade, ñu ànd ak moom bañ ko, noonu lañ ko koy bañale. Te jàmm mooy bul xas kilifa kenn, bul saaga kilifa kenn. Te dama ko waxee Macky Sall, noonu laa koy waxee ñiy liveur yeeg, ñiy saaga sëriñu jàmbur yeeg, ñiy saaga xeetu jàmbur, nañ ko bàyyi. Kenn amul droit saaga kenn.
C'est vrai.
Kenn amul droit tooñ kenn. Sénégal nekk ci jàmm, ñu respecté constitution yi, ba ñu def ay coup d'état constitutionnel.
C'est vrai, c'est vrai.
Respecté peuple bi, teg affaire yi ci comme ni république wala mel, teg réew mi ci yoon. Loolu mooy dëgg njàpp, nañu wax Sénégal yi dëgg.
Et tu as raison. Les procès yu Ousmane Sonko yi, yaa ngi koy brosser ba tey, l'affaire Mame Mbaye Niang, nga xam ne dafa jàpp ne Ousmane Sonko daf ko diffamé, nga xam ne le 16 bi leen war a dem procès. L'affaire Adji Sarr aussi, ñu yóbbu ko ci chambre criminelle. Est-ce que jàppoo aussi cette affaire Mame Mbaye Niang aussi, Ousmane Sonko da see xaw a léger aussi par rapport ak information yi nga xam ne divulgué na ko ci kaw ki nga xam ne moo nekk le ministre Mame Mbaye Niang?
C'est-à-dire man affaire Mame Mbaye Niang man ak Ousmane Sonko, li ma si wax leen, c'est très simple.
Ouais.
Mooy pouvoir bi ñoo bëgg éliminer benn adversaire politique, di utiliser justice bi.
Ah oui.
Làmb nañ rebelle doxul, làmb nañ jihadiste ne waa Daesh ñoo koy financé doxul, ñu làmb viol doxul pour yàq image am ak peuple sénégalais yi, ñu làmb viol et tout. Xam nañu viol bi moom fi mu toll nii mel bi la waroon nekk fi ne moom viol bi moom kenn waxatu ko. Léegi ñu ne non, léegi nañ xool erreur communication.
Mais affaire Mame Mbaye Niang aussi, est-ce que mënuñu wax ne Ousmane Sonko dafa saraxe boppam aussi si mbir mi? Parce que ce dossier en tant que tel, ça n'existe pas.
Mais dañoo wax na ba Ousmane Sonko bu lekkee maafe sax bu bien dafa saraxe boppam. Ousmane Sonko bu saraxe boppam, ah bi mu jógee ne day xeexal Sénégal pour libérer ko ci buumu njaam gi mu nekk depuis 60 ans. Moo tax ñu koy wane ay caleçon ma di wane ay mbaxane. Non, dafa saraxe na. Ousmane Sonko existé tout. Ousmane Sonko bu ma toogal man keroog, Ousmane Sonko bët yaa ngi saxaar te xoolal dafa moo gën a pare fi ne bakkan bi nekkatu fi.
Ndeysaan.
Ousmane Sonko il est mort. C'est que ñii man maa xool Ousmane Sonko, man Karim, man lu ma tiital yombul. Man maa xool Ousmane Sonko tiit, xaw ma kan lañ war a jàkkaarloo, mais am na problème. Ousmane Sonko bi ma gis nii, man ki ma gis këram man mu toog ci salle Macky Sall am na problème. Te bu ñu gis nga kilifa diine yi laay waxal, gis nga bu ñu jugul ba Ousmane Sonko muy jug, dinañ gis lu ñu musul gis. Xaw ma ban Ousmane Sonko man ne nga man maa dem man ma Karim man may dalal Ousmane Sonko. Man dama doon kaas naan day toog di seetaan lii kii, man soo nee bay dalal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bët yaa kii il a xoolal dafa man damaa yéemu. Man ma génne ma ne gars yi man dama mais est-ce que ngeen dégg ngeen Ousmane Sonko, mais xool ngeen Ousmane Sonko Macky Sall da ko soppi tellement tooñ yi dafa bari, xol bi dafa fees. Léegi nag kilifa diine aada yi laay waxal, xam nga luy wax ji fi mu toll, li ñu war a wax mooy kilifa diine nañ jug gaaw artu balaa ñuy àtte.
Ci tooñ yi ëpp na benn doomu aadama, doomu Sénégal, judd ni mu war a juddoo, jàng fi mu war a jànge, mel ni mu war a mel, ñu ne ko tey yaay nekk gën a yées ci Sénégal. Nañ jug ñu teel a lijjanti loolu. Ñu ngi saaga Mame Mbaye Niang rek, man amul may wax si moom quoi, c'est un arrogant. Man mi porté woon na ma plainte. Mame Mbaye Niang dafa woyee di sax.
Yaa ngi tooñ de, loolu ay jugement de valeur la, Karim.
Mame Mbaye Niang dafa arrogant. Loolu moom, loolu yow, loolu du man maa ko, loolu man, loolu du man maa ko wax, loolu lu ne fàng la. Mame Mbaye Niang maa ko gis, yow seetaan Mame Mbaye Niang mu toog naan Ousmane Sonko dugg ci jacuzzi, toog di kii, di wax yu ñaaw. Pourtant boobu Ousmane Sonko mënoon na ko porter plainte, mais defu ko. Parce que grandeur la ko jaay quoi, bañ ko faale si yooyu, parce que xam ne c'est de la politique. Léegi tribunal bi ñoo war am ful la ñoom. Jël politiciens yi tege leen nee bañ ñu bàyyi leen foowe. Man dem naa procès ak Mame Mbaye Niang. Dem naa procès ak Mame Mbaye Niang ci affaire diffamation. Nee na li mu waxoon bi ma xam nga doon bëgg a daw dem fekk Ousmane Sonko. Commencé woon wor ba ma naan Macky Sall Abdou Mbow rek la war a jàpp, ndax ñoom ñëpp a doon daw. Mu porté ma si plainte diffamation, ñu dem ma expliquer juge bi, juge bi daf ma jox dëgg, ne ma wax nga dëgg. Jox ma raison, ne ma ñibbi, ma ñibbi. Te loolu gëm naa yàqin yaakaar ni noonu du justice bi yëpp la Macky Sall manipulé quoi, que politiciens yi dañuy yàq Sénégal quoi. Pouvoir bi duñu yàq Sénégal ba mu yegg ci benn animosité boo xam justice surtout amati Sénégal, parce que am na lu fi des aussi. Am na lu fi war a des aussi tamit.
Et son procès avec Adji Sarr bu ñu yóbbu chambre criminelle aussi, bien vrai que avocat mi ñu ngi xeex pour boobu le procès bu mu dem chambre criminelle, est-ce que Ousmane Sonko mi nga xam ne mu ngeen wax ne dafay aspirer diriger le pays aussi, ne serait-ce même sax pour setal boppam mu dem si boobu le procès aussi, Karim?
Bon, len de xam naa ko moom, xam naa ni vraiment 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 lii ñaaw na quoi, ñaaw na trop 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 trop.
Mu ñaaw.
Bi ma déggee audio Adji Sarr ci kaso bi la ma fekk.
Ah, yow si kaso yi dafa doon déglu ay audio.
Non, des fois da ngay dem si major bi.
Waaw.
Fekk leen ñuy déglu quoi. Xam nga da ngay jël ay garab foofu. Léegi boo tëree si lal bi noonu si hôpital bi, ay perfusion la ñu mel noonu.
Waaw.
Xam nga des fois da ngay xool sa bopp. Da ngay dégg seen audio yi ñuy wax, nga dégg débat bi kaso bi, rumeur yi day daw.
Nga taxaw di déglu. Ok.
Léegi rumeur yooyu di daw noonu mooy def après ngay xam lii xew, lii xew, lii xew noonu. Mais des fois damay dégg ay audio yoo xam ne ma ni moo tax procès boo ko deful rek Yàlla def ko si biti.
Adji Sarr ngi nii di ay fecc yu neex yi.
Ñu quoi, jigéen moom kenn du ko wax lu ñaaw. Man jigéen moom du ma wax lu ñaaw quoi. Man moom jigéen du ma ko wax lu ñaaw.
C'est vrai.
Dama koy ñaanal Yàlla soppi ko rek quoi, dimbali ko te ñu bàyyi caaxaan, te kilifa diine yi jug gaaw attu Macky Sall ci yi muy def.
C'est vrai.
Parce que ëpp na lu ëpp tuur.
Dëgg la, dëgg la. Ay, merci.
Maa lay
Émission bi neexoon na trop, macha Allah, waxtaan bi neexoon na.
njaab damay bëggee sama gars yi, dafa am benn waa Ànd Defar Sénégal.
Ah, ñoom fu ñu nekk?
Ñu ngi nekk Espagne, France, diaspora bi ñu bëri ah.
Mbaa nekkul prison?
Non, Espagne, France, waa diaspora bi quoi. Ñi si ëpp ci diaspora bi lañ nekk, am nañ Sénégal aussi. Dañoo ñëw joindre si Nitu Dëgg bi. Di def Nitu Dëgg Ànd Defar Sénégal.
Ah, macha Allah. An defar Sénégal.
Léegi nag ñu nekk nag di préparer.
Mbaa da ngeen bëgg a politique?
Mais c'est quoi la politique au sens du mot? Politique lan, étymologiquement politique lan la?
Ah non, dama la laajte rek, fekkee da ngeen bëgg a politique, ma adhéré ci sa parti politique.
Léegi nag dafa am seen ñoom seen coordonnateur nag léegi. Kon ñu ñëwal si mouvement bi rek, yow sama gars léegi xoola waa ji seen coordonnateur mu ngi tudd Cheikh Sylla.
Ci mouvement bi, waaw, d'accord.
Am na si aussi Rasoul Seck, moom mi ngi nekk Nitu Dëgg, muy représenté Nitu Dëgg foofu. Mouvement Nitu Dëgg bi aussi, ñoom ñëpp dañu booloo ñun ñëpp pour defar.
Macha Allah, ñoom fu ñu nekk?
Ñu ngi fépp ci diaspora bi, ñu ngi fii Sénégal aussi. Mais dañu teg benn kuréel boo xam ne dañ coalition boo xam ne ñu ko tuddee Nitu Dëgg Ànd Defar Sénégal.
Ok.
Te nag képp koo xam bëgg nga si adhéré rek, mën nga fexe approché ñu ci suñu numéro yi et tout, ci approché Nitu Dëgg.
Macha Allah. Il faut donner bon numéro, voilà.
Waaw, bon, numéro yi, man sama numéro moom mooy hymne national du Sénégal, chaque jour ma joxe ko, 77 810 17 45.
Mooy hymne national bu Sénégal.
Man mooy sama numéro moom.
Waaw, gars yi ñëw adhéré en masse.
Sénégal yëpp am nañ ko, Sénégal yëpp am nañ ko. Des fois ñi dañuy ñëw féexal seen xol, saaga ba sonn nga déglu.
Parce qu'on a besoin des gens yu mel ni comme Abdou Karim, parce que voilà, nekkul fii la fa, fee la fa, il est là pour le Sénégal.
Des fois ñi ñëw wax lu leen naqari aussi.
Loolu moom mun nañu oser wax ko.
Waaw, non, dañuy sant Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu mën a def discernement bi quoi.
Des fois sax dañuy aha.
Et que bu ñu waxee par exemple, bu ñu waxee ne bu nit di tooñ kenn, ñu mën a taxaw ne bàyyi leen tooñ bi.
C'est vrai.
Bu état di utiliser pouvoir bi ci nit koo xam ne amul pouvoir, ñu taxaw ne ko arrêté la. Ñu mën a, Yàlla nañu dimbali ñu mën a équidistant quoi, am mën a xàmmee.
C'est vrai. Am na solo.
Loolu am na solo quoi, am na solo. Donc loolu laa la njaab di la bëggee, di wax Cheikh Sylla aussi, képp koo xam bëgg nga adhéré rek, ñun boo ñu woowee rek après dinañ la orienté ci Cheikh Sylla.
Yéen ñoo fa.
Xam nga ci képp koo xam ci surtout diaspora bi, ah, diaspora bi et tout, parce que li ñu bëgg ñun mooy alxuraan bi dugg si école yi. Li ñu bëgg mooy prostitution dañ Sénégal. Li ñu bëgg mooy sànq kenn dootu ko jaay jullit wala bu koy jënd day laaxatu. Li ñu bëgg mooy ak yu bëri bëri ay paris sportif yi yëpp ñu jëlee ko fi. Ñun loolu la ñuy xeex, ñun valeur la ñuy xeex, loolu lañ bëgg.
Ak jigéen ñi di muuroo.
Ñun dañu bëgg affaire bi tegu ci yoon. Charité islamique lañ bëgg Sénégal, taalo imam Ndaw la, ñun loolu lañ bëgg. Xam nga donc waaw yu mu
Jigéen ñi di muuru, góor yi bàyyi di nuyu jigéen ñi. En tout cas bi du bëri kii de.
noonu laa ko demee ñaar ñaar noonu laa. En tout cas ñun njàpp ñun dañuy fexe rek njàpp fi kenn baaxul, on tire vers la perfection rek.
Dëgg la, c'est important.
Njàpp ñun li ñuy def Yàlla rek a xam. Nit gis ñu ñuy wax ñi rek.